Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waa, ñu ngi noonu ndeysaan. Waa, présenté wuñ combat bi, waaye mooy loolu, xam nañu ñuy bëre Moustique ndeysaan. Lamb yi tey daa teel a, day teel a jeex, loolu mooy yoon ndeysaan. Arbitre bi mi ngi leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Waaw, arbitre bi mi ngi wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Laaj na leen ba xam pare nañu. Moustique nee na pare na, Baye Waly nee na pare na. Arbitre bi sifflé na ndeysaan. Il est 19 heures 5 minutes la arbitre bi sifflé ndeysaan. Grand combat bi nee naa la teel a mercredi 3 juillet 2024, journée Ouzin Production la. Baye Waly ndeysaan mu nga jógee Tëngéej, waaye Moustique mu nga jógee Thiaré. Attention, Moustique, Baye Waly jàppante nañ ñoom ñaar. Combat bi daa mel dafa nar a gaaw, daa nar a gaaw. Attention, Baye Waly loolu la bëgg. Attention, jeex. Ah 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 ah, daa mel ne wala ñu déglu arbitre yi, nañ déglu arbitre yi li ñu wax, nañ déglu arbitre yi li ñu wax. Waa, nee na daan na ko quatre appuis. La ilaha illallah, Baye Waly daan na Moustique, Baye Waly daan na Moustique par quatre appuis. La ilaha illallah, jël ba rëy na, jël ba rëy na. Quatre appuis la, quatre appuis am na, quatre appuis am na. Direct la def moo tax quatre appuis am na ndeysaan. Waa Tëngéej yaa ngi noonu ndeysaan, waa Tëngéej yaa ngi noonu, waa Tëngéej, waa ndeysaan ma ngi noonu di teg siège bi ndeysaan. Borom siège baa ngi noonu, toog na ci siège ba moom Baye Waly, toogati na ci siège ba, toogati na ci siège ba moom Baye Waly, toogati na ci siège ba moom Baye Waly ndeysaan.
Boobu jëlal loolu.
Ah, bàyyi ngeen.
Ah, Baye Waly.
Bàyyi ñëw fii rek. Ndeysaan, mi ngi noonu moom Baye Waly toog ci siège bi. Combat bi daa gaaw de. Est-ce que bëri nañu une minute? Est-ce que bëri nañu une minute? Waaw, mais xaaral mu daw rek.
Ay, jeex naa nan grand yi ñëw may ma chance ñu bëre. Samay morom daan naa ñëpp. Ndaw laa nekk Tëngéej. Non, non, du ma wax kenn, mais dama kaa waajal. Déggoo ma, siège baa ngi nii ma teg. Siège baa ngi nii ma teg. Siège baa ngi nii daal ma teg. Ku ñeme na ñëw. Baye Waly ngi nii, borom siège bi. Waaw, mais ku ñëw baax na.
Guédiawaye, Parcelles.
Ku ñëw baax na. Déggoo ma de, ku ñëw baax na.
Pikine.
Baye Waly ngi noonu, borom siège bi, borom siège bi.
Ndeysaan, bàyyi xel. Neuf combats laa bëre, musuma laa suuf. Mais lamba ji xam nga daa mel ni nekkatul affaire de jàmbaar quoi. Gars yi léegi lu nooy la ñuy wër, nañ bëre suñu biir, ñu jàpp ñu, ñu bëre suñu biir. Booy yi ñuy tudd yëpp, man maa moom siège bi. Baye Waly ngi nii, borom siège bi. Bilaay walaay, borom Tëngéej. Waaw, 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 wala Fatim Dia, yow kenn du la wax. Maa ngi nii, borom siège bi, Baye Waly. Kii maa moom bokkuñu, ma dama contact ba oros. Bilaay walaay, man bokkuma ak ñun suñu Tëngéej, dañuy entraîné, dañuy waajal. Di nuyu nag mbëri nekk Tëngéej, sambe ne Tëngéej yëpp, maa ngi sant di leen gërëm, gis naa seen taxawaay ak lépp. Waaw, waaw, mais samay morom dañ ma jël. Neuf combats laa def, musuma laa suuf. Kon booy yi ku ma si bañul waru maa bañ. Non, nañ ñëw ñu bëre rek, nañ ñëw ñu bëre. Matar Ndiaye, booy yi ma, Matar Ndiaye, booy yi ma war a bëre, sama adversaire Matar Ndiaye moo leen yor, moo ma yor. Na ñëw indi booy yooyu ma defaral leen vite fait bien fait. Non, siège bi maa ko moom.
Mooy borom siège bi.